Seen bopp. Mais Macky Sall bi jóge woon ci 81 députés di xëccoo 15 députés, 15. Mooy xoolal, mooy genre gi nga gis nii, ay ñoom Bamba Fall yii ni ngay gis nii. Pape Djibril Fall, nga nekk ndaw, toll sa digg doole, demalal sa bopp, nga gëm sa bopp. Loo am nga ne lii Yàlla moo ma ko may, loo ñàkk nga ne lii Yàlla moo ma ko xañ. Te yow lépp loo ñàkk ci sa àdduna rek, sa gémmiñ gii moo la ko xañ. Pape, li ngay wax lu dul dëgg bëri na, nga baal ma ci kàddu yi. Xam naa ne sa booy ñoo ngi fii di seetaan, mais grand, li ngay fen bari na, nga baal ma. Sénégalais yi dañoo dem ba wàccu la, dañoo dem ba dañ la mun a sax, dañ la mujj sib. Dañoo dem ba mujj sib la. Nga naan ngay toog ci ay télé, yow naka ngay toogee ci télé en tant que politicien? Xoolal sa diggante ak Yàlla li ngay wax. Xoolal sa diggante ak Yàlla li ngay wax. Nga naan sondage yi génn na, Pastef dañuy ñàkk, dañuy ñàkk, dañuy ñàkk parce que amuñu majorité Assemblée nationale. Léegi yéen da ngeen a gëm, bëgg a gëmloo nit ñi ne politique bi fi nekkoon depuis 1960 ba léegi. Moo tax ma ne Ousmane Sonko, yow nga toog ci loolu la, après dinaa ñëw ci loolu. Yow Pape, nga toog ci télé ne def nañ sondage, cohabitation dafay am, moo tax Bassirou Diomaye Faye dafa bëggoon a àndal élection yi. Léegi xoolal lii, résultat yi génn. Yow sa bureau de vote biir Caajaay bi nga juddoo, nekk doomu Caajaay, dañ la faa gañe. Anta Babacar Ngom bi, Anta Babacar Ngom Pikine dañ ko faa gañe. Barthélémy Dias Baobab, bureau bi mu voté dañ ko faa gañe. Yéen ñëpp la Ousmane boole humilier leen, humilier bu musul am ci histoire politique ci àdduna. Moo tax dama ne Ousmane Sonko, école de parti yi fi nekk nii, ba boo ñu toj leen, tabaxaat yeneen école de parti. Ça y est, politique bu ancien bi jeex na, jeex na takk takk takk, dootul amati ci réew mi, c'est fini. Rey nañ ko, gas nañ ko, suul nañ ko. Dimanche bi passé lañ leen dugal ci armée yi, armée yi ci Sénégal yépp. Boo waxee nag ñu naan la booy Pastef yi jaar ñu école de parti. Da ngay gis benn booy bu mel ne Pam Ndongo nga xamante ni ca daara ja la jógee wala arabe la jàng, ñëw génn taxaw fii di ñu jaay làmmiñ bu rëy. Ñoom jànguñu, ñoom defuñu lii. Gis ngeen seen terme yooyu noonu, seen genre terme yooyu moo fi jeex léegi. Kenn kenn xoolal, kenn nekkatu fi complexe. Da ngeen di fay ay TVA, ñu fay ay TVA. Li da ngeen nekk ay yor ay carte d'identité nationalité sénégalais, ñu nekk ay nationalité sénégalais. Suñu xalaat yi mënu leen a wax a wax a wax wax bañ bàyyi leen réew mi, bañ bàyyee leen réew mi ba àddina di tukki, duñ leen bàyyee réew mi. Ay complexe ngeen, gëmu leen dara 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 dara, seen bopp rek. Moo tax pare ngeen ci, yàqu ngeen. Moo tax ay audio di fuité, ñu naan ay Bamba Fall nee na, Bamba Fall maire Médina nee na ñoom xamoon nañ ne dañuy perte élection yi, mais nag garaawul quoi, comme que ki jiite woon tête de liste bi muy Barthélémy Dias dañ ko gagné sax ba gagné ko bureau de vote am, kon ñoom nañ sant Yàlla. Waaye moom élection mairie yi da ci teg bakkanam. Bul ci teg sa bakkan, Bamba Fall, bakkan dafa sori. Teg ko fii rek ci sa catuwee fii nga koy teg fii, nga faxas ko mu wadd, ndax da ngay ñàkk foofu incha Allahu rabbi. Réew mi dañ ko war a liggéey te duñ ko liggéey ci ay caaxaan. Xoolal ay Pire. Su ma ko waxee, sama grand bi di ma woo ci suuf naan ma ne dimbali ma ngir Yàlla, bul wax ci mbiru Pire. Man waxuma ci Pire en tant que daayira. Na leer, vidéo boobu ma defoon teg leen ci di laajte problème Amy Ndiaye ñii bi di ci wax keneen ak keneen ak keneen. Vidéo bi wër ci àdduna bi, am na ay samay mbokk sax yu ko jël di yónnee ko sama waajur bu jigéen naan ko gis nga sa waay moo ngi attaqué ñi nga xamante ni ay daayira jàmbur. Attaqué wu ma daayira jàmbur, ci man ci parti politique laa wax, ci parti politique laa wax. Waxuma Pire en tant que daayira, duma wax ci daayira jàmbur ndax bokkuma ci, mais man en tant que parti politique laa wax. Munoo nekk nga ne yow amoon nga 14 députés, xaw ma 15 députés, tey jii benn député nga am benn. Lan moo la ko yóbbee? Benn doomu aadama rek boo àndaloon, àndatoo ak moom, ñëwul visiter leen wala ñëwul seet si leen, ngeen menacé ko directement. Ngeen amoon 14 députés, tey ngeen di mujj ci benn député. Ngeen ànd ay ci coalition. Coalition bi fi mu toll nii, yéen xam nga ñaata député ngeen di am? Trois la ñuy wax, trois. Te kenn ki teew jaas moom Suñu nangoo député am ngeen dese deux. Xanaa kenn ki ñëw dugg. Lan moo ko fi jar? Anta moo dem, Taw Jaas moo dem, Xaju Balcon ak Anta ak kan ak Cheikh Tidiane Youm. Trois députés, trois. Loolu de man damaa gëm ne man li ma gëm nag laay wax, li ma gëm. Su ngeen demaloon seen bopp yéen kese, billaahi di ngeen am lu mat quatre députés wala cinq députés. Yéen kese nag laa wax, gëm seen bopp. Am na ñu bokk ci seen yéen sax doon seeni taalibe, votel nañ Pastef. Ndax mënuñu gëm loolu ci àdduna. Amy Ndiaye ñii bi jàppal Massata Samb dóor ko ci kaso bi. Massata Samb boobu war a génn jàkkaarloog Amy Ndiaye ñii bi, war a bokk ak moom benn coalition. Waaye politique bu salte boobu, loolu dafa nekk politique. Loolu sax na ma Yàlla jégal, loolu du mbiru Yàlla, du mbiru yonent bi, du kenn, du lu kenn xam ci àdduna. Boo waxee nag ñu naan la non, politique du diine quoi, politique xam nga du tariixa, du nangam, du nangam. Mais nit ki looy def ci sa àdduna, da nga ci war a boole ci sa diine. Sa référence, sa royukaay ci àddina, ci lépp, sa diine la. Moom moo la tënk ci yu bari. Mais politique bu salte boobu noonu, bu salte boobu noonu, nan la mën a nekkee di continuer? Nit jàpp la, ngeen taxaw Assemblée nationale, caméra yi takk, nga en tant que góor nga dóor jigéen ndax lan? Dafa xas sa kilifa. Tey nga ñëwaat ànd ak kooku, bokk ak moom benn coalition. Nit ñi wax ko, ngeen ne non, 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 yéen xam nga ay xale ngeen, xale day moytu, xam nga kilifa yi bu ñuy wax da ngeen ci war a génn wala ngeen maandu ci. Foofu ngeen ñu tënkoon, foofu ngeen ñu tënkoon noonu, foofu la ñu génn, jóge nañ fa bu yàgg. Mooy maanaam xale nga, li ñuy def ci réew mi da ngaa war a noppi, waaw nangam nangam. Dama ne dootuñu noppi ngeen di sàcc alalu sénégalais yi. Te Ousmane heure bu génnee wax rek ngeen ne ko day fen, te day yàgg rek, histoire moom lay jox dëgg. 94 milliards yi lan la, 94 milliards yi lan la leen ci waxoon? Lan la leen ci waxoon? Lan ngeen ci doon dégg temps yi? Littoral bi lan ngeen ciy dégg? Démb ngeen dégg, yéen a ko gis, Libération bind ko, journal yépp di ko wax. 10 000 mètres carrés la ñu jël jox ko benn doomu aadama koo xamante ni israélien la. Moo tax ñooñu di xeex étranger yi, waroon ngeen cee boole loolu de, ngeen baal ma. Loolu waroon ngeen ko cee boole de. Macky Sall nan la mën a jëlee 10 000 mètres carrés Fann Résidence, Fann Résidence 10 000 mètres carrés nga xamante ni dëkk la, dëkk, dëkk, dëkk lëmm, mu jël ko jox ko benn doomu aadama. Bi ko Ousmane Sonko di wax, yéen ñëpp waxoon day fen, ngeen baal ma nag ci kàddu yi, waaye tey histoire moom la jox dëgg. Nanguwaat nañ yool 10 000 mètres carrés yooyu ak yenn immeuble yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir Ndakaaru, Macky Sall jëloon jox, jël ko joxe ko, récupéré waat nañ yooyu lépp. Keroog bi ma ko bindee sama Facebook, Fadilou Keita moo ko bind, ma reprendre ko sama Facebook. Gis naa ci samay mbokk sax ñu naan ma su ngeen di waxati yu mel nii, dee leen def preuve, dee leen indi preuve. Xanaa démb bi ngeen liiree Libération li mu wax, war ngeen rus de. Moo tax booy ànd, àndal ci dëgg. Dëgg rek moo neex. Métti na nag, métti na, mun na yàgg lool, mais force dëgg mooy génn, mooy mujj. Dëgg moo tax chaque jour bu Ousmane Sonko génnee ngeen génn, day fen, moo tax fen, nangam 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 nangam, mais day yàgg rek, mais histoire moom lay jox dëgg. Wallaahi day yàgg, day métti, mais histoire moom rek lay jox dëgg. Xoolal keroog bi mu taxawee mu ne société civile bi, yéen ay Alioune Tine ak ñeneen ak ñeneen, li ngeen doon am ci Macky Sall jeex na. Di dem palais mu leen di jox ay xaalis ak wala ñu leen di defar ay salaire, jeex na ci réew mi. Moo tax nga dégg Alioune Tine mu naan xale yi dañ maa war a dimbali, jox ma xaalis pour ma liggéey. Alioune Tine, ngir Yàlla ak yonent bi, dañ la koy ñaan te Yàlla rek tax. Demal ngay jàpp di julli, dem ca jàkka ja wala ca jumaa ja, su xale yi soxlaa conseil nga conseiller leen. Waaye jël alali réew mi moom di ko joxati benn doomu aadama, c'est fini, jeex na takk. Caaxaan yooyu c'est fini, jeex na fi ci réew mi. Ay ngeen ni da ngeen di da ngay gis ay ko moo tax bettuma, bettuma man, bettuma, bettuma. Résultat yi ñii am nii ci biir Ndakaaru ak ci feneen ak feneen, Yàlla mi yor sama bakkan xam na ne bettuma. Fii laa toog, yéen patriotes yi, ma def fii live ne leen Ousmane Sonko, liggéey bu mu liggéey, munu leen koo xam fekk dimanche ci ngoon jotul. Samedi laa leen ko wax, samedi. Ma ne leen suba ci dimanche bi ci ngoon di ngeen ñëwaat fii nga ne Pape Ndongo waxoon nga ko. Daam maa ngi lay siyaar. Nga ne ma ne leen Ousmane Sonko, liggéey bu mu liggéey, campagne bi mu def nii, du ngeen ko mës a gis. Bàyyi leen ba suba ci dimanche bi ba nit ñi voté ba pare, ci ngeen koy soog a xam li xew. Parce que ñii ma gis indi wuñu woon programme, waxuñu ak sénégalais yi, waxuñu dara. Ñoom daal li ñu def mooy ñu ne leen dem leen campagne, ñu dem jënd ay armes pour xeex ak sénégalais yi. Yow koo la war a jox carte kartam? Xarit, maa ngi lay siyaar bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax. Ku la war a jox kartam, soo ñëwee di ko indil ay lacrymogène, moom nu mu lay joxee kartam? Ko kay day wax ne boo ko falee moom ci coono bi mu dundoon ci Macky Sall ci lay continuer di dund. Sénégalais dafa bëgg jàmm, dafa bëgg paix, jàmm ak salaam. Thierno, maa lay siyaar bu baax a baax a baax. Mbaa yaa ngi ci jàmm. Mais topp ay xale yu ndaw waroon a gëm seen bopp, dëggal seen bopp, génn taxaw def sax ni nga defoon en tant que yow nga ne Pape Djibril, nga ne yow opposant nga, nga def sax ni nga defoon, waaye nga daw dugg ci coalition ñamu mbaam bi, ay nga ay pa ay na ma Yàlla jégal, ay anciens politiciens yoo xamante ni bi taal dëkk bi jotee ñoo ko taal, ñoo ko def lii. Moo tax su ma gisee ku mel ne Assane Diouf, waaw, Macky Sall, yéen waa Touba defal na leen lan, defal na leen hôpital Seexul Xadim bi moo ko fi def, xawma defal na leen autoroute Ila Touba. Mel ni Macky Sall moom, Macky Sall moom. Thierno, maa lay siyaar bu baax a baax. Waaw, ñoom seen campagne yi, même avant campagne yi, Marème, ñoom même avant campagne yi wax nañ ko, seen coalition bi nan lañ koy tuddee? Ñu ne la yow da ngay war a dem wax ak sénégalais yi, nga ne coalition bi maa ngi koy tuddee nan? Sàmm sa kàddu, VAR VAR. Yow yéeg waa yaa ngi wone couleur bi nga xamante ni mooy maanaam kon man sama campagne yëpp ci Ousmane Sonko laa ko war a focaliser. Ay dof ngeen. Ousmane Sonko moom moo ngi dem ak bannière Pastef, maanaam Pastef, di toog ci biir ay meeting, teg siège am, di waxtaan ak sénégalais yi, di leen wax lan la bëgg, lan lañ bëgg a def ci réew mi, fan lañ ko bëgg a jëlee, nan lañ ko war a defee. Boobu yow yaa ngi naan waaw, bu demee wax dara rek nga génn day fen. Moom chaque jour mu ngi dérouler di continuer nekk ci campagne am, yow ngay gën a nekk di suufee, di gën a wax ay wax yu gën a suufee ci suuf. Ay dof ngeen. Loolu moo leen indi fi ngeen nekk nii. Ba pare aw askan, xoolal, fekk munuñu ànd boole seen doole, munuñu wax ba dugg ci xeex ba gañe ko, munut nekk ci àddina. Pastef li leen may lii, am na ay booy yoo xamante ni ñoo ngi ci suñu biir. Yàlla xam na ne léeg-léeg dañuy am lu leen métti. Avant ñuy dem campagne bii kese, problème mu Samba Ndiaye, gis ngeen nu mu fa demee woon, mais ci benn fan lañ ko réglé, benn fan. Ñëpp def ay vidéo ne bu kenn waxati ci problème Samba Ndiaye, kaay la ñu dem campagne yi, ñëpp dem topp ndigal. Su doon yéen la, du ngeen, du doon yéen la, du demee noonu. Fii xoolal léegi ba élection yi passé, yéen a ngi nii toog di saagante ay ndey guddi, di saagante ay ndey bëccëg, kii di xas moroomam, kii di jiiñ moroomam tóob, kii naan ay coalition boo xamante ni Amadou Ba ak Macky Sall dañ cee bokk, waruñ ci woon a bokk, nangam nangam sangam sangam. Anamu bëgg problème bi mooy du ngeen jiital bëgg Sénégal, déedéet, seen intérêt bopp ngeen di jiital. Bu dee ñun la nag, dañuy jiital intérêt Sénégal. Patriotes yi rek ngay gis ñu nekk ci problème mu diis diis. Ousmane Sonko def benn post Facebook ne non, patriotes yi bàyyi leen loolu, nangam nangam, aja focus leen. Gaa yëpp daw, ñëpp bàyyi, ñëpp daw. Boo duggee ci panel sax, boo commencé sulliwaat wax jooju, ñi ci panel bi ñoo lay attaqué. Non, ku sell ki wax na, jeex na, ñëw leen ci beneen thème. Loolu mooy respect, loolu mooy discipline, loolu moo leen may ñoom patriotes yi lii ñu am nii ci seen réew mi di Sénégal. Loolu moo leen ko may, ndax ñoom ay nit lañ, duñ ay dof, xam nañ lan lañ bëgg. Moo tax yéen ñi leen di topp di leen wooye ay xar, naan leen ay bëy, ñi naan ay nag, ñi naan fu ñu jëm fa fu waa ji jëm fa leen jëm.
Ay yéen ñooñu, yéen ay xar yi. Ndax ñoom, xam nga lu tax? Am nañ kilifa boo xamante ni leer na leen ne du leen fen, du leen wax lu dul dëgg, te du jiital intérêt mukk ci biir Sénégal. Déedéet, lu muy def Sénégal la ciy jiital, muy Ousmane Sonko. Te ñoom kooku rek la ñuy déglu. Ay nit lañ, te ñoom Ousmane daf leen di déglu, da leen di déglu, jox leen cër ba mu mat sëkk. Ñoom tamit ñuy déglu Ousmane, jox ko cër ba mu mat sëkk. Moo tax su ngeen ñëwee, même bu ngeen fekkee kenn di live, genre Pape Ndongo, wala mu def vidéo, lan rek ngeen ciy teg? Saaga wala bàyyil fen. Te yow li muy wax après, da nga nit ki boo ko waxee da ngaa fen, boo dindee dara da nga fay teg dara, da nga naan ko nangam, li nga wax du noonu, nii la. Mais da ngay fen rek te indiwoo preuve, indiwoo dara. Déedéet, du noonu. Tey loolu leen dugal fii ngeen nekk tey, te fii du ngeen fi gaaw a génn de, di ngeen di gën a wàcc. Bi ñu demee élection, avant ñuy dem élection législative 2022, am na benn waay buy live bu dëkk Bargny. Su ma waxee Bargny rek war ngeen xam kan la yéen, ndax man bugguma tooñ, bugguma tuur jàmbur, comme que duggatuma ci live am, dama koo bloqué, bugguma tooñ. Avant ñuy dem élection 2022 laa yéeg ci live am, fekk fa waa APR yi. Boobu gatsa gatsa bi métti na. Ma ne ko jàmbaar, mu ne waaw. Ma ne ko gis nga waa APR yi di wax nii, mu ne waaw. Ma ne ko li xew ñoom ñoo la ko gën a xam. Mu ne ma non, APR musu ñoom, ñu ne ma APR Benno Bokk Yaakaar musul dem élection ba ñàkk ko. Ma ne leen ñoom dañoo am ay problème ci seen biir, ndax seen responsable yi nekk ci gox goxaat yi juboowuñ ci seen biir, ndax kenn ku nekk du nangu kenn sa morom jiite la. 2000, avant ñu dem élection 2022 laay wax nag, ngeen déglu bu baax li ma leen waxoon ñoom. Ma ne leen dañoo am problème mu intérêt. Léegi da ngay dem ci benn gox boobu métti na, ngay dem ci benn gox, nga dem bu mel ni APR Kaolack wala APR Louga wala feneen ak feneen, Moustapha Diop ne kii du ma jiite, Aminata Mbengue Ndiaye PS nangam nangam. Nga dem Kaolack ñu ne Modou Ndiaye Rahma, Mariama Sarr nangam nangam. Nga dem Louga, foo dem ci biir Sénégal concurrence bu métti. Pourtant loolu day am ci biir Pastef de, mais Ousmane moo koy réglé. Mu naa hey diw toppal ci ginnaaw diw, mu topp ci ginnaaw diw. Li may wax xam ngeen bu baax, li may wax xam ngeen fi may waxee bu baax. Ndax ñooñu dañoo dégg ndigal, xam nañ ne Ousmane du leen wax lu dul intérêt Sénégal. Mais Macky Sall genre problème yu mel noonu mun koo régler, dafa tëjoon boppam bi. Su jëlee kii bàyyi kii, kooku day woo ay ñoñom ne leen kaa leen ñu voté contre kii. Maire yu bari 2022 loolu moo leen ñàkkloo maire yi. Ñoom seen biir jubawuñu, bugguñu kenn jiite, seen intérêt kese. Merci beaucoup soxna Umu. Xam ngeen bu baax fi may waxee. Te pourtant xoolal coow yu mel noonu bu doon biir APR la ba léegi dégg nga bomb la kalaate na adduna bi yëpp yëg ko. Mais déedéet, bu dee Pastef la ma xalaa ay nit lañ. Ñi ngeen di wooyee xar yeeg bëy yeeg nag yi ay nit lañ, dañuy xalaat, dañuy toog ñoomu neen waxtaan ba teg ko ci kàddu. Te Ousmane bu nee ah bismillah, loolu la ñuy jëfee ñoom. Du Yàlla nag, du yonent bi, mais moom dafa bëgg Sénégal te intérêt Sénégal moo ko gënal intérêt parti. Ngeen dem élection 2022, Ousmane Sonko demul de, liste nationale bi demul de, mu ngeen yóbbu fa beneen liste. Ba ngeen demee lu xew? Gars yi dañoo góorgóorlu ba bay xëccoog yéen benn député, ngeen am 81, ñi am 80. Amina Baykar yi maa lay siyaar bu baax. Ngeen daw di xëccoo député Pape Diop pour mën a am majorité xaw ma, ngeen am 83 xaw ma, ñi am 82. Ngeen di xëccoo bu Pape Diop pour mën a am majorité. Joli maa lay ziar bu baax a baax. Mais tey jii anamu loolu moo leen indi fi ngeen nekk, ngeen di wàcc di wàcc di wàcc di wàcc. Moo tax PDS, merci, maa lay ziar bu baax. PDS xaw ma ku warta respecté Ousmane Sonko, mais yéen da ngeen a war a respecté Ousmane Sonko de. Yéen a waxoon ne élection yi 2022 député yi ñu amoon yéen a tax ñu am ko. Moo tax Ousmane dafa xoolal, dafa ñëw ne Yàlla damaa bëgg nga àtte ma ak ñépp ñu ma mën a mës a àndal te ñu war ma, maa ngi la koy ñaan Yàlla àtte leen yéen ak moom. Ndax dañoo dem élection fii ñu def coalition Yewwi Askan Bi, PDS jël, PDS am député yu bëri. Man su ma juumul, parce que bëgguma di wax di loo xam ne xaw ma 20 la am, xaw ma 25 député. Dem Assemblée nationale, ñu nekk fa di def lu leen neex, di ñu jéem a wor guddi, di ñu wor bëccëg, di ànd ak Macky Sall, te ñun ñoo leen xeexal ba ñu dugg biir Assemblée nationale. Ndax PDS daanaka deewoon na ci politique boobu. Boobu mu ngi doon def nii 23. Merci beaucoup Moussa Ndiaye, merci, jërëjëf, jërëjëf. Voilà, moo tax su may wax damay bëgg wax ne su ma juumul 23 députés, 23 députés, ñun ñoo taxoon ñu am ko. Ginnaaw Yàlla, Ousmane Sonko moo taxoon mu am ko. Ñuy balballu kee tamit nee na 24 la de. Waaw, diggante boobu la daal. Ñun ñoo taxoon ñoom ñu am ko. Ñuy balballu, di yëkkati dënn, di naan ay ñu dem élection présidentielle, Karim Wade amul candidat. Léegi ñoom ñu ne participer biñ participer ci élection yi moo ñu may 54 %, ndax électorat bu PDS dafa mës a fidèle ci ñi nga xamante ni ñooy PDS. Ñu ne leen waa baax na, Yàlla baax na, Yàlla dinañu àtte ak yéen. Ñu dem élection présidentielle ngi ñu am 54 %, ngeen di ballu di wax ne yéen a ñu yokk doole. Ñu ne waa ba tey baax na. Élection yi passé, woowuñu leen, seeti wuñu leen, lijjanti wuñu leen. Même Mame Diarra Fam, damay wax mu leer, même Mame Diarra Fam bi mu ñëwaatee ne dafa bëgg a jàppale Pastef, waa Pastef bu ginnaaw raay dañoo bind na ñoom soxlawuñ ko. Patriote yu bari génn dal ci kaw Mame Diarra Fam, mais biñ ko séenee mu taxaw ci wetu Ousmane rek, patriote yi dañoo bàyyi mu sedd. Gis nga, ak looy mën a wut ci àdduna, na nga fexe ba doomu aadama yi respecté la. Ak looy wut ci àdduna, na nga fexe ba doomu aadama yi respect la. Gis nga respect bi Ousmane Sonko am nii ci réew mii di Sénégal, amul benn mbindeef laa la wax, benn mbindeef boo xamante ni tey jii guddi yu ñu toll nii ñeme nga taxaw, booy jóg taxaw ne lii la ñu bëgg a def, ci 2 minutes nga ne leen hey, bu leen def loolu, bàyyi leen, ñu bàyyi. Bëriwul. Loolu kilifa yi mag yi rek la ko fi Yàlla may, xalifa général yi rek la ko fi Yàlla may, mais Ousmane kese la ñu jox cër boobu tey jii ci politique, langue politique bi ci Sénégal. Su may wax nag, politiciens yi moo tax may wax, ngeen déglu mu bu baax balaa ngeen di déformer ay waxu jàmbur di ko yóbbu feneen. Tey ana PDS bi doon balballu, bi doon wax ne ñun ñoom ñoo tax ñun ñu gagné wala ñu am majorité? Ana PDS dem ànd ak Macky Sall ba pare? Dara gënuma ci métti sama àdduna. Maa ngi yoroon benn photo, xaw ma ndax maa ngi ko def fii am déet, damay ragal teg ko fii live bi wàcc. Xaaral, xaw ma ndax maa ngi ko yor ba mu déet, xaw ma yor naa ko, xaw ma yoruma ko, xaw ma mun naa am ma dindi ko. Maa ngi jégalu, xam naa est-ce que ma dindiwuma ko. Maa leen ma 2 secondes rek. Voilà, merci beaucoup. Xam ngeen ne xool leen lii, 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 est-ce que dëgg la? Xool leen lii, xool leen lii, xool leen lii, xool leen lii, lii, xool leen lii, xool leen lii, xool leen lii, lii, lii. Politique jar na ko ci àdduna, politique jar na lii. Xoolal suñu maam Ablaye Wade, xool ko, xool ko, 100 at nga ñu dem. Xoolal lii, xoolal li mu yor nii, gis ngeen ko, bulletin bi mu yor nii, bu APR, spécimen bi mu yor nii, bu APR Benno Bokk Yaakaar la de. Xool leen, xool leen bulletin bu baax. Est-ce que yéen a ngi koy gis bu baax? Yéen a ngi koy gis. Bulletin bi Ablaye Wade yor nii, suñu maam Ablaye Wade, bulletin wu Macky Sall la. Xoolal ak ay responsable APR. Bulletin bii suñu maam Ablaye Wade yor nii, biñ ne lendemain, biñ ne suba samedi la, yaakaar naa samedi, biñ ne suba la élection yi la ñu dem seeti ko. Xoolal, xoolal, xoolal gémmiñam gi instant biñ toll nii. Fexe nañ, xoolal, fexe nañ ba sangu ko, solal ko yére, solal ko mbaxana, fexe ba mu toog ba mu jekk pour mu téye benn bulletin wu Macky Sall pour nañ voter Macky Sall. C'est honteux. Lii moo lay won ne politique baaxut, politique dafa salte. Lii rek moo la koy won, amul dara lu la koy mën a justifier. Ablaye Wade bi waxoon Macky Sall dëmm nga, Tey moo nekk nii yor billet Macky, yor spécimen Macky Sall pour ñu voteel ko. Su ngeen soo gisee ma indi lii rek, damaa bëgg ay firnde rek na leer, ndax doomu aadama lu muy wax lu nekk dafa war a daf cee war a indi ay firnde. Xaaral ma delloo si waa ji. Maxtaar Lo mu ne lii moom dafa ruslu, rusluwul de Maxtaar. Lii xam nga lu indi lii mooy ñoom dem nañ ñoom ñëpp ba jaaxle. Tey ñoom dem nañ ba ñoom ñëpp jaaxle, jommi nañ, xamuñu fan lañ jëm, xamuñu fan nan la ñuy def. Ñu ne voilà, léegi xañ na ab waa Touba ñoom, xoolal maa la ko wax, élection yëpp dara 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 jaaxalu leen ci woon lu dul Touba. Ñoom Touba bi rek moo leen xaw a jaaxal, te xam nañ ne Ablaye Wade dafa amoon électorat bu diis bu nekk Touba, parce que bu leen fàttee yàgg na Macky Sall même lu mu mës a voté ak Ablaye Wade Touba, Ablaye Wade mooy gagné. Mais nag électorat boobu dafa tuxu léegi, dafa dem ci Seydina Ousmane Moussel mi. Moo tax ngeen gis Assane Diouf def vidéo di wax ne yéen waa Touba, Serigne Mountakha dafay tere politique biir Touba. Serigne Mountakha terewul politique de, dafa tere ñuy def ay voté. Pour mu leer, kuy def say campagne wala say mbumbaay nga dem ba Mbàkke, loolu la sëriñ bi wax. Waaye nag voté moom dañuy teg ay bureau biir Touba ñu dem voté ji. Voté moom citoyen kenn loolu kenn ñemewu ko tere kenn. Moo tax ngeen di jéem a tuxal ay waxam di ko yóbbu feneen. Moo leen indi lii ngeen nekk tey. Tey PDS bi amoon 24 députés, PDS bi amoon 24 députés ak APR bi amoon 83 députés, mu war a loolu nekk 83 ak 24, loolu nekk 107 députés. Léegi yéen ñi amoon 107, yéen quoi, yéen ñaar ñi bokkoon am 107 députés, kee nee na ma 25, kii nee na ma 24, kii ne ma waaw merci. Bu dee 25 la, Macky Sall amoon 20, amoon 83 ak 25, loolu 108 députés la ñoom ñaar. Tey jii 15 députés bi ñu boolooyee 15 députés la ñu am. 15, 15, non wóoragul sax 15 yi ndax dina ko mat wala du ko mat. Kon xanaa Yàlla moo mën, Yàlla moo ay ci potum buur. Da ngay fóot fóot ba mu wow, nga ne da xaaral ma ñëw jël yére bii sax dem julli jee ko jumaa jaamoo ko Yàlla, Yàlla taw ci kaw yére bi mu tooy xepp, te pourtant da nga ko jëloon pour jaamee ji ko Yàlla. Yekkoon aka mën a atte ñaar ñu xeexul, aka mën a atte ñaar ñu jotewul dara. Moo tax bu la àdduna jay mukk mukk, bul naagu mukk ci àdduna. Yaay Mohamed, maa ngi lay ziar bu baax. Ku naagu daagu, ku daagu rek ñu romb la. Yàlla Pastef ki mu ngi laajte ñaata lañ am, ñu ngi wax 130 ba 131 wala 132, mais résultat final yaakaar naa suba vendredi lay génn. Tamba maa ngi lay siyaar bu baax a baax. Yàlla moo tax léeg-léeg nga gis am na arme bu gën a rëy ci kaw suuf, nit def la dara nga ne ko baal naa la ak Yàlla. Kii mu ne résultat yi 16 heures lay génn. Merci beaucoup. Tey 16 heures, merci, jërëjëf, jërëjëf ci information bi gars yi. Waa baax na ci. Léeg-léeg Yàlla daf lay àtte ak ñaari nit ñoo xam ne jotewuñu dara, rawatina nag doomu aadama bu ànd ak yow campagne, yàq temps, def lépp, wër dëkk bi yépp ba nga am ay député, nga dem ba Assemblée nationale jël député yooyu di ko xeexee Ousmane Sonko. Ñu war a voter ay loi, ngeen ne déedéet. Lu ñu war a def ci dëkk bi, ngeen ne déedéet. Bu ñuy fàggaagal Ousmane Sonko, ngeen bokk ànd ci loolu dem voter ko. Amin Fez, yow it Yàlla nañ fi yàgg te wér fay. Léegi anamu Ana ki ngeen doon jéem a bundu xataal? Ana ki ngeen doon jéem a noot? Ana ki nga xamante ni moom ngeen doon jéem a sofantal? Moom ngeen bëggoon mu gën a suufe, mu nekk nit bi gën a suufe ci réew mi. Nga xam ne bu seen sago moo nekkoon sax summi ko ay yére ba nga xamante ni dootul solo ci dara, mu dellu si comme ni ko waajuram indee woon, ngeen di ko dawal ci mbedd Ndakaar yi di ko filmer. Loolu moo yow, loolu moo nekkoon seen. Yow doo fay nuyoo. Yow démb yaa ma fi taxa di xuloo ba sama yaram bi tàng. Yow jiji, yow xaaral rek, yow tamit dinaa la tëggal Bercy bu métti, xaaral rek. Moo tax gis nga, kaay ma wax leen tuuti benn secret, yéen ñëpp ngeen bàyyi ci xel lu ma def démb laa la wax. Démb fekk naa ci benn live lañ nekkoon, xaw ma gars yi di la dal, loolu après la. Soxna Umu, képp ku mu mënti doon ci àdduna, fexeel ba bul doon workat. Soo ànd ak doomu aadama bi, na nga gore. Waaye wallaahi wa rabbul kaaba ga, su la waree yàgg-yàgg rek, ci moom lay mujje, ci kawam lay dal. Yàgg-yàgg, gis nga. Non, nangam Olof Njaay, déggoo sax olof mu ngay wax: ku war ren ba déwén mu jig la. Du yow, dañ la koo jiiñ. Yàlla du ànd ak workat, du dimbali workat, du jël dooleem ji di ko roofu workat mukk ci àddina. Moo tax koy àndal na nga gore, na nga gore, na nga gore. Moom bu doon dañ da ngay dem ba dese benn wee ci sa baaraam bii, na nga ko dese, waaye na nga ànd ak moom ci ngor. Bul doon jaam mukk ci àdduna. Kii lu mu daj, 90% bi ay xaritam ñi mu doon wooyee ay xarit, ñi ko doon wax ay doomu ndey, ñoo ko naroon yóbbee, naroon yàq àddunaam, na ko naroon ko jaxaseeg pat dootuti amati benn kàddu ci am ko ci àddunaam. Fu nekk jaar na fa. Mu toog ba mu yàgg, mu ne Barthélémy Dias dafa am condamnation, te suñ ko condamné définitive de place député am dama koy nangu, te moom élection yii di ñëw dootul bokk. Léegi nenn lay def mooy dama koy jaar ci Barta, ndax Barta ak Ousmane, comme que Ousmane am na ci moom confiance. Ndax bu leen fàtte bi Ousmane jëndee camion yeeg yëpp yóbbu ko maire wu Ziguinchor, Barthélémy Dias la defoon comme invité. Déglu leen bu baax li ma leen di wax. Ousmane dafa jënd ay camion, jënd ay matériel am, dem Ziguinchor. Barthélémy Dias la defoon comme invité pour mu ñëw foofu. Déglu leen bu baax li may wax. Léegi Macky Sall xam ne moom amul, jaar na fu nekk ci àdduna bi, ndax presse nationale, internationale bi yépp wàcco nañ ko. Ndax lan? Li muy teg injustice bi muy teg Ousmane Sonko. Sénégalais yëpp bàyyi nañ ko ndax injustice bi muy teg Ousmane Sonko. Léegi Macky Sall bëgg benn photo ak Ousmane Sonko. Su ko defee ñu ne gis ngeen politiciens yi, bu leen tax kenn ngeen di jotee, ñoo ngi nii dañ doon deal, ñoo ngi nii toog. Déglu leen bu baax li ma leen di wax. Ousmane bi mu ñibbisee ñëw Ndakaaru, Macky Sall bëgg gise ak Barta, bëgg gis ak Ousmane, mu jaar ko ci Barthélémy Dias. Mais jaarul direct nag ci Barthélémy Dias, ci doomu Barthélémy Dias la, ci doomu Ousmane kii Macky Sall la jaar, Aliou Sall. Kooku moo invité, moom xaritu Barta la, invité Barta biir këram. Foofu la Macky Sall ñëw daje fa ak Ousmane Sonko. Déglu leen bu baax li may wax. Kër Aliou Sall, doomu Macky Sall, foofu la Barthélémy Dias ñëw daje fa ak Macky Sall. Foofu la ñu tëggee seen complot boobu. Ndiawara Ndiaye, maa ngi lay siyaar bu baax. Léegi bi ñu waxtaanee, mu ne ko léegi dafa am forum bu may organiser Grand Théâtre. Léegi comme que yow da ngaa bëgg a gisante ak Ousmane, joxante ak moom loxo, ngeen am photo, loolu man mën naa koo dox, man Barthélémy Dias. Moom Macky, moom Barth da koo garantil Macky Sall ne ko dinaa la indil ba Ousmane, ba ci Ousmane, ngeen taxaw photo wu presse nationale beeg internationale bi yépp di ko gis. Bi mu waxee loolu Ousmane, moo tax kuy njàccaar ci réew mii nii, kuy xalaat ci Ousmane ngay jàppale. Barthélémy Dias invité Ousmane, Ousmane waxu ko duma ñëw de, Ousmane waxu ko duma ñëw de, dana ko dinaa ñëw.
Dana ko dinaa ñëw. Ousmane dem, xoolal, yabal ay nit ñu jógee Casamance ñëw ci affaire bi Grand Théâtre. Billahi, Ousmane mooy ndaanaan, barki Seydina Mohamed. Àddina lépp du doole, doole day ànd ak xel nga mën koo jëriñoo. Léeg-léeg nga dugg ci ay yenn batailles yi, même ci biir famille sax, soo amul xel doo ci génn, mais faw nga utiliser sa xel pour nga génn ci. Yàlla borom xel yi sax lay waxal. Ousmane dem bi, xoolal, yabal waa Casamance, am ñu ñëw. Ousmane bàyyi ba ci jour bi mu ne ba Barthélémy Dias luppe takk ay bagaasam dem Casamance. Ousmane, barki Ousmane tegu fa tànkam. Habib Sy, bu leen fàtte, boobu la fa demoon di nuyonteeg Macky Sall. Macky Sall, déception bu mu gën a am ci àddunaam mooy njuuj ba njuuy bi ko Ousmane njuuy jour boobu. Foofu nag la problème yi commencé nag. Foofu la problème yi commencé nag. Boobu Macky Sall leen rek la bëggoon mooy Ousmane ñëw toog rek, Macky dugg ñëw, Ousmane nuyu ko, foon ko, jël dënnam bi teg ko ci dënnu Ousmane, ndax Ousmane gor la, Ousmane nit ku baax la. Soo ñëwee di ko nuyu, du la wax bu ma nuyu. Di ñuy wane jour boobu bi muy gunge Bassirou Diomaye Faye, boobu la fa Ousmane duggaat. Moo tax nit ki mën nga koo topp sax, mais doo ci bàyyi xel. Foofu la ba plan Barthélémy Dias yàqoo définitif. Foofu la léppam yàqoo nag. Voilà nag, ci la Barth nag summi mbubb boobu yore woon, solaat beneen mbubb pour jàkkaarloog Ousmane nag. Ci lay dem ci plateau yi di ko xas, di saaga, di commencer di def yeneen yi, parce que lépp lu mu bëggoon ci àddunaam, Ousmane yàq na ko. Photo bi Macky Sall bi mu garanti loon Macky Sall ak Ousmane amul. Habib Sy nag, bi ngeen ko gisee foofu en tant que candidat, Habib Sy ci boppam nga xam ne Ousmane moo ko tabb, am na ay patriotes yoo xamante ne am na lu leen métti woon bañ naan Habib Sy lan moo tax muy dem di nuyoonteeg Macky Sall. Boobu Macky Sall lenn rek la ci jublu woon ci àddunaam, mooy mu jël loxoom bi teg ko ci loxo Ousmane bu sell bi, nuyu ko, téye loxoom, ñu foto leen. Voilà, yenn patriotes yi wala yenn maire yi ne aha, gis ngeen Ousmane Sonko moo ngi nii, moo ngi dem di photo ak Macky Sall, ñuy waxtaan. Léegi suñu xale yi dee, ñoom fan lañ jëm? Ba loolu rek lañ ci jublu woon. Barki Seydina Mouhamed, yàq image am ba dootul jara ci dara ci àddina, ba lépp lu mu wax rek ñu ne ko du dëgg. Loolu kese lañ ci jublu woon. Ñu ne gis ngeen ko, xale yi taxaw ci mbedd yi di ko xeexal, jël seen bakkan yi joxe ko. Élément Sonko, maa lay siyaar bu baax a baax. Waaye fan la mujjee? Yàlla noppi na, Yàlla pare na. Ousmane a ngi ci petit palais bi, Bart, son excellence Bassirou Diomaye Faye ma ngi ca palais bu mag ba. Macky Sall mu ngi ci appartement la nekk fi mu toll nii, ma nga ca appartement ca Maroc. Lan la? Mbiru Yàlla la. Kan moo ci mën dara? Kan moo ci mën dara? Wax leen ma ko, kan moo ci mën dara? Yàlla ñii lay waxal, ñii borom xel yi ba mu jeex. Addina bii nii laa la wax, addina bii su doonu toon ak borom xel yi, doo toog Dakar an sa ceebu jën, naan sa ataaya, jóg dem aéroport, dugg avion, fanaani Paris wala nga fanaani États-Unis. Loolu bu amee, borom xel yi ñoo tax. Yàlla borom xel yi lay waxal. Moo tax looy dugg ci àdduna, na nga toog waxtaan ak sa xel. Suñu sëriñ Maulana Cheikh Ibrahima Niass moo doon wax ne doomu aadama du warul juwoo ak xaatiram. Bis bu ko defee rek mu ngi ci erreur. Xaatir nag mooy xel bi la Yàlla jox pour nga jëriñoo ko ci sa àdduna. Yow ñaari jëmm nga yor, yow sa bopp ak sa xel mii. Foo tëddee del xalaat. Ousmane, li tax mu gañe Macky Sall ci combat bi, dafa toog di xalaat, wallaahi. Moo tax àddina, xoolal, na nga dëggu, na nga dëggu te na ngay dëggal. Looy dugg na nga ci am lu leer naññi, même bu dee doomu aadama boobu yàgg moom yéen a bokk ndey ak baay. Su nekkul ci dëgg, ba ko foofu, teg ko foofu, teg ko fële, nga dem ànd ak dëgg. Donte boo yor sa àddina, moo yor sa alaxira, moo yor sa lépp, mais déedéet, moom ci boppam dafa am ko ko yor, mu Yàlla mi yor bakkanam. Moo tax nit ki day dëggu. Léeg-léeg sax nit ne non, Pam Ndongo suy wax day mer. Déedéet, man bu ma nekkee tout tànk ba léegi nii laa mel.
Su may wax dafa am rigueur, noonu laa mel, du mer déedéet. Wallaahi wa rabbul kaaba ba, ñi ma xam dëgg-dëgg xam nañ ma, nii laa mel nii. Li may wax dama ko gëm moo tax. Mais pièces yi ñu tegal Ousmane ci réew mi, ñu mu teggi ko teg ko fële, ku mu doonoon keneen, ku mu doonoon di nga caalit. Moo tax ñoom ñëpp la Yàlla boole, ñoom ñëpp atte leen ak moom. Tey jii moom ci jàmm de, moom ci salaam de, waaye ñeneen ñi nekkuñu ci jàmm, nekkuñu ci salaam. Dese yi ñu baax, nekkuñu ci jàmm, nekkuñu ci salaam. Yàlla ak ay ci potu buur ci mu ne parce que da ngaa sincère.